Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ngir nafar bunt bu gàtt bu aju ci benn ci ponk lislaam yi, te mooy woor weeru koor, ngir fas yéene cee nafar li aju ci farata ya ak sunna ya ak lenn ci li ko yàq. Ndax farata koor dafa bokk ci ponk yi nga xamante ni jullit bu ko taxawee te def ko anam gi ko sunu borom santaane, tam dëppook sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am na meññet mu rëy mum cee mën a jële, te mooy attaqwa. Ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Te ragal Yàlla nag, bu ko jullit bi amee, mel na ne yegg na ci daraja ak martaba bu kawe kawe, ndax mooy nit ki tënku ci bëgg-bëgg boromam bi, di jëf la muy digle, di bàyyi la muy tere. Te koor, ku ko defee ci anam gi ko sunu borom bëggee, da nga ci mën a amee loolu. Balaa nga koo mën a defee nag ci anam gi ko sunu borom bëggee, da ngay seet na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ko sunu borom digale woon, mu joxe ko noona xeetam ba, nga fexe ba dëppale koog lu mel noona. Loola mooy borom xam-xam yi wax nañ ne am na ci lu ñuy tuddee ay farata, am loo xam ne dañ ko tuddee ay sunna. Lii teqale na diggante farata ak sunna lu mat a xam la, ba lépp nga mën caa taxawee, ngir ne lépp ay santaane la, waaye daraja yiñ am moo xew a wuute rek. Bu dee koor nag, wax nañ ne la cay farata, te farata mooy loo xamante ni sunu borom daf ko digle wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko, fedd leen digalal sunu borom loolee, te muy loo xamante ni su ko jullit bi defee te def ko ngir jëmmi Yàlla, boobaa bu ko sunu borom nangoo dina ko ci bindal tuyaaba. Waaye su fekkente ni nag jullit bi defewu ko noonee ko borom bi bëggee, noonee mu ko digalee, boobaa dana ca yeyoo mbugal. Te lépp lu nit ki def nag, muy mu kàllaf jullit mi di ca yooyoo mbugal, war na koy moytandiku. Lépp loo xam ne itam da koy fegal mbugal moomu, di ko andil tuyaaba, war na koy xëntewoo, di ko bàyyi xel. Koor nag, ñaari farata yu mag moom lañ ci borom xam-xam yi tudd, te mooy yi nga xamante ni bu ca benn dañee, koor dafa nekkatut, moo tax ñu tudde ko farata. Su ko mu kàllaf mi taxawee nag ba bàyyi ko xel, ba def ko na mu ko bëggee woon nag, boo ko sunu borom nangoo, mën na ko caa bindal tuyaaba. Ñaar yooyee, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da koo tënk ci Tasawudu Sixaar, mu ne: siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftaraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Nee na sunu koor am na ñaari farata, te farata yooyu mooy nii ma la ko leerale woon, ñaar yoo xamante ni mukallaf mi da koy bàyyi xel, defe ko nañ ko diglee, bu ko defee man caa amee tuyaaba. Su ko bàyyiwul xel nag, def na ko nam ko bëggee moom, boobaa mën na caa yeyoo mbugal. Benn ba njëkk nee na mooy niyatu naa, sunu yéene. Yéene jooju nag dafay nekk ponk boo xam ne daanaka dana feeñ ci ponk lislaam yu bari. Feeñ na ci julli, feeñ ci koor mi ñuy waxtaane, feeñ ci aji Màkka, feeñ ci itam ci azaka sax. Mooy li ngay def, nga def ko ngir jëm Yàlla, nga def ko ngir jëm Yàlla. Kon bu fekkente ni nag sunu borom def na ne: fa man sahida minkum sahra falyasumhu, képp koo xam ne weeru koor fekk na ko ci kaw suuf tam man ko, na ko woor. Na ko woor joojee mooy na yéenee def koor googee ngir jëm Yàlla. Loolu nag, bu weer wi feeñee rek ci guddi googu, mu kàllafi mën naa jàpp ci xolam, su ko mënul sax mu wax ko ci aw làmmiñam ne fas yéene na maa woor weeru koor wii ngir jëm Yàlla. Bu ko defee rek wàcc na ko farata jooju. Bu ko defee te noonu mu ko fasoo woon, mu defee ko noonu, nga xam ne Yàlla rek moo tax muy woor, kon benn wargaru bu njëkk bi daf koy daal di wàcc, te mooy ponk bu njëkk bi, te mooy yéene. Ndax yéene am na solo lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis boo xamante ne Sayyidina Umar ibn Xattab radiyallahu anhu moo ko nettali, mu wax ne: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Liggéey yëpp, rawatina jaamu Yàlla yëpp, mi ngi aju ci yéene ya.
Nit ki li muy yéene rek lay am. Ñu teg ca loolu ñu dégg ñu fa man lam yanwi shay'an falaa shay'a lahu, ku yéenewul dara doo am dara. Kon nag koor bu dugg see, jullit bu nekk na fas yéene woor weeru koor bi ngir jëm Yàlla. Lay njariñal yéene jooju, bu ko sunu Borom nangoo, su fekkee dem nga ba ci biir sax nga am ngànt, sunu Borom ci mbaaxam mën na laa bindal tuyaabay koor googee nga xamante ni jotoo koo def sax ngir ngànt la yor. Waaye boo yéene wutoon dara nag doo am dara. Loolu tax ponk boobu ñu war cee taxaw taxawaay bu wér cëng, bëgg jullit bu nekk na koy bàyyi xel. Mooy bu ko wóoree ne weeru koor wi feeñ na, na fas ci xolam, suy jax-jaxal na ko wax ci làmmiñam sax ne fas yéene na maa woor weeru koor wi ngir jëm Yàlla. Muy benn ponk bi. Ba ca toppaat mooy wa kaffuna an muftiraat, mooy lépp loo xam ne dafay dog ak koor nga moytandiku. Lii dog koor nag bokk na ca lekk ak naan, lekk ak naan, ak booloo ak sa soxna, yooyu ak wax loo xamante ni itam ku ko dégg xam ne wax ju ñaaw la. Loolu yëpp dafay yàq ay koor. Nga fexe ba nga nag sa koor ni nga téye woo lekkoo naanoo bi fajar gi xaree ba keroog jant bi so, nga fexe ba itam ba téye say cër ba doo ci def lu naqari Yàlla, doo ko ci jëf. Téye saw làmmiñ ba doo ci wax lu naqari Yàlla, téye say bët ba doo ci xool lu naqari Yàlla, téye say tànk ba doo ci dox jëm ci fu naqari Yàlla, téye sam nopp ba doo ci déglu lu naqari Yàlla, téye saw làmmiñ itam ba doo ci wax loo xam ne lu naqari Yàlla la. Yooyu yëpp boo ko xëntewoo ba juróom-ñaari cër yi mat, bu boobaa da nga defee ko ni ko sunu Borom sante, dëpp ak sunna si Yonent bi, mën nañoo am yaakaar ci ne yow kon ñaari ponk yu mag yooyu jéggi nga ko. Mooy yéene nga, fexe nga ba lépp loo xam ne itam day dog koor nga moytandiku ko. Kon mooy ñaari ponk yu mat yi. Buñ ca jógee nag, sunna yi moo ca toog tege. Sunna nag li muy tegtale mooy def gi moo gën ñàkk a def gi. Jullit bi bu ñu nee lii sunna la ci yow, mooy boo ko defee moo gën ci yow ñàkk a def ga. Te def ga loo xam ne nag boo ko defee moo gën ci yow, ndax sunu Borom mën na la caa bindal tuyaaba. Kon xënte woo ci def ko, moom la jullit bi war a def, mu kàllaf ma wax wër mu kàllaf daal bu defee la ko war, daanaka wër te teqale sax diggante sunna ak loo xam ne warugar la, muy rukn wala ponk, ndax yépp benn mu jóge ci sunu Borom wala mu digal yonent bi mu sunnaal ko, kon da ko war a fonk. Sunna yooyu nag la wax ne ñett la. Moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ci Tasawudu Sixaar, wax tam ne masnuunuhu salaasatun inda labib, taajiluna alfutuura min ba'dil ghurub, wa saani taxiiru saxuuri layla, saalisuha kaful lisaani qawla. Nee na ba ca njëkk ci sunna yooyu mooy taajiluna lil futur, mooy bu la wóoree ne jant bi sona, na nga gaaw a dog. Waaye jër te yàkkamti, na nga fexe ba am ci lu wér cëng rek ne jant bi sono. Kon la ca tege nee na mooy nga gaaw a dog, te booy dog nga xënte woo dog, doge lu lew, doge tàndarma ndax sunna la. Soo ko amut nga seet ndox mu set nga dog ca. Te li des sa guddi gi nga xam ne may nañ ci lekk ak naan tam, nga fexe ba sa biir nga ciy def lu lew te bañ koo feesal ak lu araam. Waaye lu lew loolu sax boo ko ci dee def itam, nga bañ caa ëpp xabaabal ba nga xam ne day dox sa diggante ak jaamu Yàlla, di diisal say cër. Kon na nga gaaw a dog su la wóoree na jant bi sona, te booy dog nga doge lu lew, mooy tandu lu araam. Te bu dee lu lew li sax nga bañ ca ëppal ba xabaabal, ni ko Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, di lekk-lekk ba mel ne ba yem ak bàyyi ma ci ak lekk gu bari, loolu day xañe aw yiw. Kon boobu mooy bi njëkk. Bu ñaareel ba ca sunna ya mooy taxiiru saxuur yi, mooy nga yeexee xadd, nga yeexe xadd mooy ñam yi ngay jëfandikoo ci fajar gi, nga dem ba wóor na fajar gi nag li ci des mu jeex bareetut, mooy yeex ko ba waxtu nga doo koy def, mooy ñaareel sunna bi. Ba ca des mooy kaful lisaani xawlaa, nga fegal saw làmmiñ ay wax, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yatruka taamahu wa saraabahu. Koo xam ne ni nii mu nanguwut a bàyyi waxi caaxaan, nanguwut a bàyyi jëfi caaxaan, sunu Borom amut soxla ci sa koor. Lépp lu sunu Borom amul soxla ci sa koor nag, dañ koy sànni ca ya amul njëriñ. Te jullit nag war naa xante woo di def lu am njëriñ tey bàyyi lu amul njëriñ. Kon yooyu, bokki jullit yi, mooy faratay koor ak sunnay koor. Lii itam mooy yàq koor. Kon nañ fas yéene di tënku ci ndigal tey bàyyi tere, te lépp lu ñu def ak jaamu Yàlla ñu jàng ba xam ko, xam na ko sunu Borom diglee, tam dëppook sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci ñaar yooyu ci la ñuy yaakaare sunu Borom nangul sunu jaamu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole ñu yegg, defal ñu bañ yegg ci koor, weeru koor woowu wii ñu jublu, te woore ko ni ko sunu Borom bëggee, tam dëppook sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla nañu Yàlla nangul sunu koor.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.